Nekk si ay jafe-jafe, dañuy tumuranke, duñu am fu ñu dem wala fu ñu dal. Looloo sabab étudiants ñi nga xam ne ñoo nekkee sa Bunkiling ñu orienté leen fii ci université Cheikh Anta Diop fii ci diwaanu Ndakaaru. Njiital conseil départemental ba di Mohamed Diaté génn na lu toll si 4 millions dikkee leen ko renfort. Ñu teewlu ay kàddoom ak Sadio Abibouka.
Li waral suñu teewaay bi tey nag, dañ fi jagleel étudiants yi ay maanaam ay appui, dañu leen di appuyer rek, ndaxte kenn mënul def lépp. Liñ fi def nag mooy à peu près, pour ma bañ a dugg ci détails yi, environ 4 millions lañ fi jagleel étudiants yi ci xaalis, ci ay ticket restaurant, ci ay denrées alimentaires. Masques yi sax compté wuñu leen ci 4 millions yooyu.
Njiital conseil départemental bu Bunkiling, gannaaw sa ndaje ma, étudiant yi profité nañu sa ngir dikk si jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy jànkonteel jëm ci wàllum logement. Loolee bokk na si seen ak nekkin si campus yi. Loolee nag moom njiital conseil départemental bu mu ngi leen xamal nañu jàpp rek te gën a gëm njàng mi, ndax ëllëg mu mën a neex si ñoom. Ñu teew lay kàddoom Mohamed Diaté.
Étudiants yi wax nañ fi ay doléances yu bëri, surtout affaire logement. Di leen wax ne dundum nit moom du mën a taqalikoo ak jafe-jafe, surtout nag étudiant. Jafe-jafe nag moom nit moo koy mën a supporter. Naka nga koy supporter? Da ngay gëm Yàlla, nga liggéey, nga def ay effort pour situation bi nga nekk nga génne ci. Ñun de dinañ def suñu kéemtulaay kattan. Mënuñu nag def comme ñenn ñi di leen wax ci politique ne dinañ def lii. Man bu ngeen xoolee bi ma duggee ci politique ba léegi, musuma diggee dara te du ma mës a diggee dara, mais li ma mën dinaa ko def.
Ayca, mu ngoog. Ci loolee sax la ñu ndar keppe bi la jotaay xibaar. Jaajëfal leen bu baax ci teelu bi.